أجابني رب السماء والأرض بالذي.
Su ko defee kon ñu fas yéene tàmbale téere bi di Irwaa un Nadim. Irwaa un Nadim nag baatub arab la boo xam ne boo ko doon tekki ci wolof man nga ne rek mooy màndalub aji naanaale ci neexiitu bëgg Sëriñ Tuuba. Maanaam màndal mooy loo xam ne day jox nit ki mu naan ba màndi. Kon lim bëgg a junj rek mooy téere bi lim ci jublu mooy mu doon loo xam ne ku mar ngir bëgg a xam sëriñ bi, soo ko liiree wala boo ko jàngee mu màndal la ci nga xam lu baree baree bari ci Sëñ Tuubaa. Kon téere bi daal Irwaa u Nadim day màndal ki koy jàng ci xam Sëriñ Tuubaa ak ci bëgg Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne sopp ko ak bëgg ko ngir Yàlla mooy bànneex bi dàq ci àdduna ak alaxira. Mu tàmbalee ci muqaddima bi, mu ne: auzu billahi min alsheytaani rajim, bismillahi arrahmani irrahim, wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama. Kon foofu la Sëriñ Modou Lamine Diop tàmbalee téere bi, mooy ñaan Yàlla musal ko ci seytaane, tudd Yàlla mi nga xam ne mooy yërëme ci àdduna, mooy yërëme ci àllaaxira, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal ko Yàlla dolli ko ay xéewal te musal ko, moom yonent bi ak waa këram ak ay saxaabaam. Mu daldi ne kii wax mooy Muhammadul Amin Diop Dagana, di doomi Sëriñ Seex Diop. Yàlla na ko Yàlla jéggal moom Sëriñ Seex Diop mii di baayam, te jéggal ko moom sëñ Muhammadul Amin Diop mi taalif téere bii di Irwaa u Nadim. Moom Muhammadul Amin Diop nag di ko aajewoo lool yërmandey boroomam, di sàkku it sunu boroom dimbale ko ci mu liggéeyal sëriñam bii di ab soppeem di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Alhamdulillah, maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne du bàyyi suuf si mukk muy lëndëm ci kéefar ak mooy. Moo tax bi mu yónnee yonente yi alayhim salaam ba seen mission jeex, faw mu yabal ay wàlliyu yoo xam ne ñooy wuutu yonent yooya di leeral jaam ñi yoonu njub ba ku bëgg a gindi ko man caa jaar. Yoon woowa nag mooy wéetal Yàlla ak jaamu ko moom rekk, te leneen lu xel mën a xalaat lu wuute ak ñaar yooyu ñu wan ko ginnaaw. Yàlla nag moo def wàlliyu yooyu doon ay càll la, wàlliyu wu nekk jële ca kilifaam, kooka jële ca kilifaam ba ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te kenn ku ne ci ñoom awliyaa yooyu day mat sëkk kilifa, ndax day doon koo xam ne fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon tànkam rek lay teg tànkam, du wuuteeg moom ci dara. Ku mel nii nag ku ko jox sa bopp dina la taxaw, teg la ca yoon ba nga àgg ca Yàlla. Kon nag ulaika allazina hadallah fa bi hudaahu muqtadi, ñoom wàllu yooya daal ñoo ña Yàlla gindi teg leen ca yoon wa, te képp ku bëgg a jub war ngaa roy ca ñoom. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin, Yàlla na Yàlla dolli teral sunu sang di sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy kilifa kilifa yépp, mooy kii laabal xolu képp ko ko jublu ci yàquk seytaane yi ak seen jax-jaxi xol. Yàlla na Yàlla dolli teral waa kër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaabaam yi nga xam ne ñooy ñamataloon kóllëre ci Yàlla ak ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Amma ba'du, ginnaaw bi ma sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sunu borom de ci dogalam moo def 100 at yu ne mu yabal ci jaam ñi wàlliyu yoo xam ne dañuy ñëw ngir yeesal diina ji. Bu ñëwee nag dina wommat nit ñi, jële leen ci yoonu alkande, teg leen ci yoonu njub. Ci noonu nag nun ñi nekk ci xarnu 14eel bii di 14e siècle, ci la nu Yàlla xéewalee ki nga xam ne mooy ki sedd sunu xol, di sëriñub jullit ñi, mooy Ahmad ibni Muhammad ibni Habibillah, xafidahu llahu wa xafida lahu wa shakara sa'yahu wa tawallaahu. Kooku nag mooy ki ñuy wax Cheikh Ahmadou Bamba ma askanoo ca Mbàkke, di liggéeykatub Seyduna Muhammad ma askanoo ca Màkk. Xéewal gi nu Yàlla defal de moo tax ma bëgg cee taalif aw dog woo xam ne dinaa ci leeral ak dundam ak lenn ci may yi ko Yàlla jagleel, ndax ku fekkeewul woon jamonoom te bëgg a xam ci moom dara Mën a tàmbalee ci téere bii may bind ba mën a xam ci moom dara. Te maa ngi waat ci Yàlla ne mbirum Sëriñ Tuubaa de xawma ci lu bari, mënuma cee wax lu dul lu néew. Kon nag xamal ne mënumaa indi ci téere bii la ëpp ci moom, waxuma la ak nag may jéem a indi lépp. Waaye nag teewul dinaa jéem a xàllal yoon wi, laytaayal ko kiy ñëw ëllëg, tey ku bëgg Sëriñ Tuubaa te gëstu xam-xam ñor ko, te sunu boroom xiir ko ci muy def luy jariñ jaam ñi ngir sàkku ngërëmul Yàlla, kooka mën a sukkandikoo ci dog wi ma taalif ba man cee def lu kawe njortu ngir jariñ ci jaami Yàlla yi. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: alxalqu ayaalullah wa ahabuhum ilallah anfauhum li ayaalihi. Yonent bi nee na mbindeef yi de njabootu Yàlla lañ, ku ëpp njariñ ci njaboot gi nag yow la Yàlla di gën a bëgg ci jaam ñi. Ba tey waxees na ne man arraxa waliyan faka annama axyaahu, kuy fàttaliku wàlliyu di nettali ay jaar-jaaram, yaa ngi mel ne danga koo indiwaat muy dund ci kaw suuf. Kon nag jàpp leen ci dog wi ma tuddee Irwaa un Nadim min azbi xubbil qadim. Képp ku ko yër nag ba gis ci lu la neexul, maa ngi koy jéggalu bu baax. Xëy na sama tànk soriwul rek, waaye loolu nag bu mu tax nga dëddu téere bi mukk, ndax xëy na soo ko jàngee ba ca kanam di nga ci gis lu sedd sa xol. Kon nag nanga ma sàkkul njéggal ci Yàlla te nga suturaal ma, nga dalal sa xelit ne sama téere bii di Irwaa un Nadim ab tàmbale la rek. Su doon ab xare, maanaam bu doon ab guerre, ma nees na ne mooy njëlbeenu xare bi, waaye ñaari laafi xare bi ak digg xare bi ak joonub xare bi yépp ak seegu ci. Fii nag li fi sëñ Mouhamadou Lamine Diop bëgg a wax mooy téere bii di Irwaa un Nadim daa mel ne ab jiital la rek, maanaam introduction la, waaye dëgg-dëgg histoire sëñ Touba moom soo ko bëggee xam di nga ko xam ci téere bii sëriñ Basiiru di bind te tuddee ko Minanul Baaxil Xadiim incha allah. Kon ba tey ñu déggee ci rek ne xëy na sëñ Modou Lamine daf koo wax ngiruk taalibe ak wàccee boppam ak tamit bàyyiloo xel nit ñi téere bi nga xam ne moom la sëñ Basiiru war a bind. Waaye teewul téereem bii bokk na ci téere yi ëpp njariñ yiñ gën a mën a sukkandikoo ngir xam sëriñ Touba. Ba tey mu ne moom sëñ Mouhamadou Lamine mu ne Cheikh Mouhamadul Bachir moomu di doomi borom Touba mii may bind ci moom, yàlla na ko Yàlla sàmm te gën a baril ay njariñam ci jullit ñi ni mu ko defalee baayam. Téere boobu di Minanul Baaxil Xadim de téere la bu ëmb lu bari te yaatu lool, te jardin bu naat la boo xam ne képp ku bëgg aw yiw rek man nga cee for lépp loo soxla ci lu baax. Kon maa ngi ñaan Yàlla Cheikh Mouhamadul Bachir àggale téere boobu ak jàmm te nangu ko te tasaare ko ci àdduna bi, te defal sëriñ Basiiru téere boobu muy taalif di ab denc bu koy jariñ ëllëg, te def ko muy luñ koy fàttalikoo ba faw. Yàlla na Yàlla nangu ñaan gi ma ñaan ci barkeb téere ba ak ci barkeb sëñ Basiiru ma koy taalif ak ci barkeb ka ma koy taalif ci moom muy Cheikhul Xadim radiyallahu anhu.
والأرض أمنا قسما ولي مال قسما قاد وعتاني السما.